Lii nag ngeen di gis, mbokk yi, da ngeen koy seen. Lii nag kii pour wàllu bayra la. Gis ngeen xambu yaa ngi nii yëpp, yéen ñëpp yéen a ngi koy seen seen bopp. Xambu yaa ngi nii. Tey defar na ñaari pôle pour wàllu saafara. Pôle bii nag pour wàllu wërsëg la ak am-amu àdduna. Kii nga xam ne day ut wàllu wërsëg, def nañ ci, jaxase nañ sungu fi ñu ci war a def, def ko. Defar nañ saafara yi ba pare. Ngeen ko nii, saafara yaa ngi nii ñu defar nga, kayit yaa ngi nii, xottu yaa ngi nii, ngi nii, ngi nii. Ci barab bi ñu koy defaree ci lañ nekk ni, barabu xàmbu gi. Gis ngeen ko nii, yii lañ ci kayit yi ñu leen doon bind, mi ngi nii. Kayit yi moom kenn ko ci gis xam ne yii nag moom du caaxaan. Mi ngi noonu. Ok, léegi nag fi mu toll nii defar nañ cangat gi ba pare. Cangat gi nag, nit ki weer ak 10 fan la ko war a sangoo, weer ak 11 fan bii nii. Képp koo xamante ni fexe nga ba bañ sangale ci lii, bu soobee Yàlla ak yonent bi, ngeen ko nii. Képp ko fexe bañ sangat ko ci lii, bu soobee Yàlla ak yonent bi, incha Allah rabbi, am moom du tàqali ko ak moom bu neexee Yàlla ak yonent bi. Bu ko sangoo pare daa xamut, ah, lu mu waxaat, lu bu gisee de ab xaj la ma ko tuddee, bu soobee Yàlla ak yonent bi, incha Allah rabbi. Waaw, nga ko fi mu toll nii sax sàpp la def. Kii moom war a dara ay guttu rek, bu la ko ci tànqalee rek, yow nga jëfandikoo ko rek, benn affaire lay doon. Mi ngi nii, mi ngi nii, ngeen gis nii. Liggéey nañ ci liñ ci war a liggéey lépp, def nañ ci li war a def lépp. Cangat gaa ngi nii, cangat gi tarkaal la, mi ngi nii, macha Allah. Bii nag ngeen di gis nii, bii tamit moom ngeen di gis nii, kii ci wàllu amaam lay def. Kii moom képp kuy yëngatu moom ci liggéey di liggéey, bëgg a dajeeg ponkal yu mag yi, gouverneur yi, buur yi, ah, président yi, jëlal cangat gi, incha Allahu rabbi. Boo ko jëfandikoo yee, wallahi alazim, ba pare te amoo benn alal, yow xoolaat sa bopp yow. Waaw, def nañ ci liñ ci def moom it yëpp, jaxase nañ sungu fi ci war a dem ak lépp lu ci war a dem, incha Allah. Fi mu toll nii ñu ngi koy jàmb pour jaxase ko pour mu gën a ménager, incha Allah rabbi. Da nga am bayra, sa tur dana xàgg foo xamante ni yaa ngi dégg, sa jëmm du fa xàgg. Musiciens yi, waykat yi.